Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen yëgal sunu doom ju réer ju ñuy wax Omar Ka. Omar Ka mi ngi dëkk fii Touba Daaru Marnaan, ancien garage. Da doon jàng daaray Jurbel, fa la doon jànge. Réer na depuis àllarba ba àllarba dellusiwaat ba tey daal xamis. Ñoo ngi sàkku képp koo xam ne gis nga ko wala nga xam ci dara, nga woo ñu ci numéro bi ci écran bi. Ci jërëjëf Serigne Touba. Képp koo xam ne jot nga ci vidéo bi, nga partage ko ngir jëm Serigne Touba. Omar Ka, dëkk Daaru Marnaan, ancien garage, ne doon jànge Njaareem, Jurbel fa la doon jànge. Képp koo xam ne rek am nga ci benn xam-xam rek, ñoo ngi ñaan ci jëmmi Serigne Touba nga woote ci numéro yi ci écran bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.